هات خرما لبي بن صالحا همرا خل الكرام الذي فالفضل خنصرا. آتو خرما لبي بن صالحا همرا خل الكرام الذي فالفضل خنصرا. مني سلام بحي دل لا سماء ريدا له وكل لي كله ساكرا.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, bu ngeen déggee kàddu googu ngeen xam ne bis bi nga xam ne Serigne Omar Diop moo ko wooteeloon boppam te yebaloon doomam ja Serigne Mouhamadou Habib mu wëral ko Kokki ak Njegéen ak Njaambur ngir woote boobu, ngir ñu ñëw ci Mbàkke Bawol santale ko suñu borom ci xéewali ko suñu borom defal te jaarale ko Sëñ Tuubaa. Bis boobu nag buñ ko waxee faaw ñu tudd suñu jàmbaar ja, mooy kan? Cheikh Mouhamadul Habib, te ñu ab taawam nekk nii suñu ginnaaw muy Serigne Baye Cheikh Omar Diop. Kon bu ngeen gisee woote bi ngeen xam ne c'est woote bi mi ngi jëm ci xalifab Serigne Modou Habib muy sëñ Cheikh Omar mii. Woote bi nag weesuwul lu dul donga yi nga xam ne ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ay wëllëreem lañ ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak way juróom bu sell wa mu nekkoon ñeenteelu xalifa Serigne Omar, nekkoon ci penc mi liggéey fi liggéey bu am solo. Moo tax Serigne bi tey nii nañ jàkkaarloog mbooleem taalibe yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew mi ngir mu wooteel ko ci bisub Serigne sëñ Modou Habib boobu nga xam ne dañ koo jël dugal ko ci màggalu Serigne Omar gi. Kon bis baa ngi noonu, moom la ñuy woote nii. Kon dañuy jox Serigne Cheikh Serigne Modou Muqaddimaat moom Serigne Saliou mu woote ci kaddug Serigne bi. Bu ñu noppee ñu wax Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo nekk ci loxoy ndeyjooram, moom it mu woote ci kaddug taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi. Kon su murid yi di ñuy seetaan, bis baa ngi noonu, bisu màggaluk Serigne Modou Habib bu dugal ci biir màggaluk Serigne Omar gi ci njiital Serigne Cheikh Omar Diop mi nga xam ne moo nekk bu xalifaam. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nabiyun lahu saxnun azimun mubayyanu wal Mustafa al Muxtaar waxwal muayyanu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare, ji di leen ci siyaare ak nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke Diop ak Serigne Makhtar Diop. Waaye ñoo ngi siyaare sang bi nga xam ne moo toog sunu wet muy Serigne Cheikh Omar Diop moom Cheikh Modou Habib. Serigne bi nag mi ngi woote ci turu mboolem ñi nga xam ne sant na Mbacke di doon wëllëre boo xam ne seqoon nañ ko ak Serigne Modou Habib. Waaye di woo tamit mboolem ñi nga xam ne ay maanaam sun mbokki mbuso bi, Serigne bi tamit mi ngi leen di woo ci bis bu tedd bi. Mi ngi woote mboolem seex yi nga xam ne danoo bokkoon ak bofandoo ci Serigne Omar ci keppaaru Seexul Xaddim, li tàmbali ci Serigne Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk njëbbalu ci Serigne bi ak seex bi nga xam ne moom la mujjee moom la Serigne bi mujjee seexal. Mi ngi woo mboolem taalibe yi, mboolem soppe yi, képp koo xam ne gis na jataay bii nga xam ne moom la ñuy def fii di ko def ci kër Serigne Modou Habib mooy sa woote. Serigne bi ne mi ngi ñaan ci daraje Serigne Omar képp koo xam ne ñëw na ci bés bi, Yàlla su borom faj saa zahir wa baatineen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Omar Diop mi toog suñu wet, mi nga xam ne mooy xalifa bi Serigne Omar, Serigne Modou Habib Diop. Ma ngi tàllal loxo rek taalibe yëpp ak murid yëpp di leen soññ ci bis bi, muy bisub Serigne Modou Habib Diop bii di bisub Serigne Omar. Ma ngi ciy woo taalibe yëpp fépp fu mën a ne, biir réew ak biti réew. Ñu leen di wax ne taalibe yi ak jullit yëpp rek ñu ngi leen di soññ ci màggal gi bu baax a baax, ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu daa def ci bis bi. Képp koo xam ne gis nga vidéo bi wala jataay bi, xam ne sab soññe ma ngi noonu ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi mi ngi woo mbooleem njabootu sëñ Modou Habib gi, rawatina rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Modou Habib ak taawam bi nga xam ne mooy sëñ Asan, nga xam ne way juróom ba sëñ Cheikh Ousseynou, màggalam gi dañ koo dugalaale ci biir màggalu sëñ Modou Habib gi, mu doon genn ci màggalu sëñ Omar gi. Sëriñ bi mi ngi ci woo mbooleem taalibe yi ak mbooleem mag ña nga xam ne danoo àndoon ak sëñ Modou Habib di ko liggéey ci keppaaram, rawatina ak seen jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Modou Habib Kabir ak mbooleem njabootam gépp ak mbooleem koo xam ne yaakaar nga sëñ Modou Habib te nekkoon ci keppaaram. Sëriñ bi it mi ngi ciy woo sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadre Ngir wóllëre ga nga xam ne Serigne Modou Habib amoon na ko ak Serigne Abdou Khadre. Kon Serigne bi mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Kon mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Ndiobène TV, kon woote baa ngoog. Ana ki ko woote? Mooy Serigne Cheikh Omar Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Habib, muy woote bisu màggaluk Serigne Omar gi te jël màggaluk Serigne Modou Habib yi dugal ko ci biir. Kon mbokki taalibe yi ñi dëkk Mbakke, Touba, Xayra, Daaru Minam ak Ndakaaru, Kaolack, Tamba ak mbooleem foo xam ne ab soppe nekk na fa te yaakaaroon sëñ Modou Habib, wala tey jii nga nekk ci keppaaru Serigne Cheikh Omar Diop bi, kon woote waa ngoog. Màggal gi nag màggaluk bëccëg lay doon, mi ngi tombeek ajjuma le 16 août 2019 ci dëppoo ci weeru wolof 14 ci tabaski. Kon bis baa ngi noonu, bisub ñaan la, bisub sant la. Képp koo xam ne dégg nga woote bi, nga ñëw wuy si ci barkeb sëñ Modou Habib, di ñaan ci barkeb Seexul Xadim Serigne Cheikh Omar mii nga xam ne moo nekk ci jataayam, yàlla na Yàlla yàggal ko fi te yàggal fi mbooleem taalibe yi. Te Serigne bi nee na képp koo xam ne am nga aajo joo xam ne dalaa të, nee na bis boobaa boo jëlee sa tànk yooyu nga rëdd ko ci suufas njóobeen gi, Yàlla dana faj sa aajo yëpp. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
باجولا سيرات في سر وفي حلان لولا سأول.